Sëñ Bay Jaxate ne waxtaanu Sëñ Tuubaa day yokk diine, di ful wërsëg, di guddalu fan, tey fekk lor ak kër-kër ak tartar ku weddi na mos. Ne Babacar Sarr, sëñ Bay Sarr mooy ki daan wax Sëñ Tuubaa yàlla nga. Moo daan Sëñ Tuubaa yàllaa ngee. Bis ñëw na ne ko yàllaa ngee, Sëñ Tuubaa tibb loxob suuf sol ko ci gémmiñ gi ne ko jaaxaanal, bul ko wadd ta bul ko wann ta bul ko yàbbi. Mooy bul waxati. Sëñ Bay Sarr yàbbi suuf si dem ca marché Njaareem ba, te booba xaalis yombul nag, naan ku bëgg suuf si jóge ca yàlla mi ngi nii, kum comp jox la nga yëkkati xaalis jox ko ba këll bi fees de la xaalis. Mu di ko fekk Sëñ Tuubaa fi mu toog, mu xëpp ko këll bi ne ko jamono ju naqari ji ak ni xaalis jafee, loxo suuf këllub xaalis ku dul yàlla sunu borom mënoo ko am, maa ne yow yaa yàlla. Sëñ Bay Jaxate ne waa ju ko wax yàlla juumul, yaa ko wan la waral mu wax la yàlla, te yow mii yàlla ngay niru sax, yàllaa fi nekk te mboolem lépp nguuram gépp boole na ko fab jox la yow Ahmadu ngay séddalee kay toppatoo ko amal. Billahi wal kitaabi maa ne yàlla nit mënatu ci am cër bu la Sëriñ Tuubaa joxut. Koo jàpp ni waxuma ko ci moom laa tàmbalee bindal. Cër yëpp mi ngi ci loxol Cheikh Ahmadul Khadim. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni waxu Sëriñ Tuubaa nag laa lay wax. Dafa wax ni jaawastu naas wa ma fi aydi naas ila rabbi naas wala ma wasaltu ila rabbi naas ahtaani nafu naas wa kafaani dura naas. Nee na bi gaa yi di wut yàlla, kenn ku ne wutoon nga yàlla am loo ko booleel. Man Ahmadul Xadim damaa jug jéggi nit ñi ak li nekk ci loxoy nit ñi, jublu borom nit ñi. Ba ma yeggee ci borom nit ñi, mu jox ma njariñul nit ñi, fegal ma lori nit ñi, ma soog a woote. Ku jëf ku fi yàlla mas a jox njariñ, booleel na la ci lor. Li ñuy wax ne suñ borom kum jox ab tibb boole na ca lu koy kuru jël benn boole wann wala boole yàbbi, ba mu des Sëñ Tubaa. Sëñ Tubaa lem gu raxu dara la, ndax dañu katabtu xutliyal ayaadiyal isam dane bila adan wala jawan wala garar wala idan wala balan wala darar. Yii ma la wax yëpp amul ci may Sëñ Tubaa. Keneen kul Sëñ Tubaa say may yii rax na ca. Koo jàpp ni waxuma ko ngir dafa garaaw, ci moom laa tàmbalee. Gis nga dafa am yoo xam ne yàlla mayu ko ku dul Sëñ Tubaa. Bokk na ca mën a toog fii ci àdduna di yónnee barsàq. Maanaam tey jii daa am yóbbante bu ma waroon a yóbbu barsàq, faaw ngi am ku ma ko yóbbul mbaa ma yóbbul ko sama bopp. Soxna Aminta Lo, waajur sëñ Modou Moustapha, looloo ko yóbbu barsàq. Sëñ Masamba Diop Sam, Sëñ Tuubaa nee na ko Masamba Diop Sam, sun ñetti ruu yii muy man yow, man Cheikh Amadou Bamba, wala yow Masamba Diop Sam, wala borom Daaru Muxti, borom bayteeg maqaama, bàyyi Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla, maami Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, faaw kenn demal ma ci barsàq. Lu garaaw laa lay wax. Maam Thierno ne Sëñ Tuubaa maay dem, man mii maay dem, maay ndaw, ndax yaa ma fi ëpp njariñ fuuf. Sëñ Masamba Diop Sam ne déedéet, Sëñ Tuubaa mii waxoon na tukki bi mu war a tukki te demagu ca, te nee woon na buy dem yow Thierno lay dénk jaboot gi, kon yow mënoo dem, man mii maay dem. Sëñ Tuubaa ne ko foo ko bëgg a defee? Sëñ bi déggal lii nag, foo bëgg a faatoo? Mu ne ko fii lañ ma moome, waaye saam ci Kajoor lañ ma miine. Sëñ Tuubaa ne ko kon waajal ta dem defe ji ko fa nga ko bëgg a defee. Damay wax ni gis nga ñaar yi moom Sëñ Tuubaa laa ko gis. Ku fi say taalibe gëmoon nga garaaw ba am taalibe yu la gëm taxaw ne da nga yónnee barsàq. Gis nga li yónnee barsàq di jafe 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 jafe, am ku la ca demal ko gën a jafe fuuf. Ba maam Cheikh Anta di ganale Sëñ Tuubaa di ray di ray di ray ba yàgg mu ne faw mu berndeel tan yi. As Kamara la tëral ne da koy rendi. As Kamara nangu. Damay wax ni ku fi doon garaaw garaaw ne da ngay berndeel sëb sëriñ ruu ruugoo ko berndeel moo lay gën a jafe laa wax. Kon ngëm nga Ismaïla amoon amaat na ci biir talibi Sëriñ Tuubaa yi muy As Kamara. Ibrahima ñëwaat na di Cheikh Anta. Dama lay wax rek ay privilèges yoo xam ni yàlla ku dul Sëriñ Tuubaa jagleelu la ko. Yor mbooloo ñu départ te ñëpp war a teere ji àjjana, murit yëpp àjjana la ñuy dem. Loolu sax gars yi daan nañ ko nëbb, waaye man jërut ñu koy nëbb, murit yi xam nañ loolu. Fi ne boo gisee du ma waxtaanee sawara, man Ahmed Bachir, man nag Mouhamadoul Bachir laa tudd. Comme man wax dëgg déw ma sawara, ñi may faral di waxal ñoom it demuñ sawara. Wax dëgg yàlla bàyyi woon nu waxtaane Sëñ Tuubaa mi nu musal ci yooyu rek. Nañ waxtaane Sëriñ Tuubaa mi nu musal ci yooyu. Sëñ Tuubaa itam léeg-léeg nga dégg ku naan la julli géej gi murit yi weesu nañ foofu. Ñun buñ weesoo foofu fu ñu jëm? Sëñ Tuubaa fekkoon na fi julli, fekk fi woor, nat asaka ak dem Màkka. Julli ci géej la fi Sëñ Tuubaa fekkutoon. Départ gaal gi daw te julli géej gi naa la xamal ñaar de. Sëñ Tuubaa tisbaar ak tàkkusaan la julli ci géej gi, da ko wàññi, moo tax mu doon ñeenti rakka. Dafa julli tisbaar ca mujj waxtu wa ñaari rakka, wàññi ko, julli tàkkusaan muy ñaari rakka. Loolu la da foo boole. Loolu la naar gànnaar ba wax ni wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maal fulki yabdoo raaki an xayra sajidi. Bi julli jotee, Sëñ Tuubaa moo wax As Kamara ca Ndar Ne ko waxtu julli bu jotee, Seydina Jibril moo naan cëpp sama kanam ne ma: "Ahmadu, min rabbil alamina ilayka, ca Yàlla laa jógee jëm si ci yow, julli jot na." Sëñ Tuubaa dane kaddu googu nag su ma ko déggee damay tàggalikook sama sago ba fu ma fekk ma def ko. Ci la dégg kaddu gi, jël der bi sànni ko ci biir ndox mi. Fi Sëñ Tuubaa wàcce ak digganteem ak ndox mi 50 mètres la. Teg tànkam ne wasiqtu. Wasiqtu mooy jàpp naa, waaye boobu waxut ci kum jàpp. Seydina Jiili feeñu na ko foofu, Abdou Xaadir Jeylaani ne ko: "Soo ñaanee sama daraja ma téyel la der bi nga julli ci ndox mi." Mu ne ko: "Xanaa kooku du Jiili?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Lu tax nga jàpp ne am nga maqaama moomu?" Mu ne ko: "Ba Rasulullaay di rañaan ñu teg ko ci kaw alburaax, alburaax di daw ba fa mën a yem ci reer Yàlla yi, bu ko weesoo seey. Jibril jël ko daw ba fa mën a yem, bu ko weesoo seey. Man mii maa bawatoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeggale ko ci boromam, kon am naa moom maqaama." Mu ne ko: "Na la leer ni ci mbootum Xadim Rasulullaay nga ko defoon, waaye kon du yegg." Mu ne ko: "Nangu naa." Mu ne ko: "Toppal sama diggante ki ma soxla, wasiqtu. Rabbil arsi sil joodi wal afi maal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Wasiqtu maal muxtaari billahi wahdahu alayhi salaama man bihi qad mahalahu. Ne wasiqtu, kenn dikkut. Mu ne wasiqtu, ponkal mu mag mi Sëñ Tuubaa di tagg ci xasida yi di Moustapha, ki Sëñ Tuubaa naan: "Falaa taqi soom na Abdallahi bil fudala, innal kawakiba yuxfiha sinimar lil Moustapha xayri xalqillahi manzilatun law wujja nawa kula wara xaaro raamal wara nay la fadlin musraina lahu, waaye wal fadlu inda rasulillahi qaraaru." Moustapha ni cëpp ci kanamam, mu ne ko: "Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati wa rasul." Ku am xel xam na ne yaay sama sëriñ, waaye tey féete ma ci wetam day jigar ko. Wasiqtu, yow du ma la dàq. Kenn tegu fa tànkam. Mu ne wasiqtu, kenn dikkut. Borom Tuubaa ne bi rabbil arsh sil juudi wal afi ma al Mustafa wallahu li muxlidun safi. Sëgg ca der ca biir ndox moomee, julli ca, te saa suñ sëggee dinañ gis jëw Sëñ Tuubaa bi taq suuf. Te man maa wax ni Sëñ Tuubaa daawul sol yére yu am poos, ba weddikat yi naan daa yóbbaale woon suuf si moom. Sëñ Tuubaa mos a sol yére yu am poos. La preuve, dafa jóge ci tukki bi, am benn géwél bu nekkoon Ndar bu ñuy wax ma Tabara Mbaay, fonctionnaire la woon. Dénk ñu ne Sëñ Tuubaa ñibbisi na, mu dem tàggoo ne daa bëgg a fekkee ci ngan nga. Ñu ne ko duñ la bàyyi. Mu ne ah, ne loolu nag ab géwél mënu ko wuute, xew-xew bu toll noonu damay dem de. Ñu ne kon wéyal. Mu dem. Bi mu dikkee, gaa yi di ganale sëñ, muy xàll rek, muy xàll rek. Moo tax wax lu baax ak fay yàgg. Di xàll ba jàkkaarloog Sëñ Tuubaa ne ko: "Bàllay sa buri Sëriñ Mbakke Maram, yow fa nga toll làbbali saw fas, keneen ku dul yow ba mu fa tolloo jafandu doy na ko liggéey te terewu koo daanu." Bu ngeen déggut yooyu wolof, mooy fi nga toll dugal ab cinquième, jog gi accélérateur bi, oto bi gën a daw. Keneen ku dul yow ba mu fa tolloo point mort la def te oto bi daa këpp, mënu ko maîtriser. Loolu la wax Sëñ Tuubaa. Sëñ bi yëngu nag, garmi la di def nii, lampe poosam bëgg koo may, dajut poos. Ma Tabara Mbaay. Sëñ Tuubaa def nii, désolé, dajut poos. Mu ne gees maam Seex Anta borom Daaru Salaam, ne ko: "Seex, mayal ma ko." Mu ne ko: "Lu sa xel dem may naa la ci 12, douzaine." Ponkal yaa ngoogu de. Lu sa xel dem may naa la ci 12. Mu jëli ba sëlmal, delluwaat ci gaal gi. Tubaab yi ñoo bind seen archive nationale yi ne Sëñ Tuubaa ëpp ñett ci àdduna. Ñu ne ko lan? Mu ne baatin. Ndax ndox mi mu sëgg ba noppi jëbi di taq suuf, loolu baatin la. Mu ëpp ngor ñëpp ci àdduna ngir wàcc gi wàcc ci ndox mi mën a julli. Bi mu noppee mënoon naa diigal gaal gi ba noppi ñu faatu, mu teggee noonu dem ñibbi, waaye mu dellusiwaat, loolu ngor la. Daan ne mu ëpp aw fit ñëpp ci àdduna ngir doon gi mu doon doomi Kajoor ak Bawol ba noppi mën a wàccim ndox. Man maa wax ni Sëñ Tuubaa bi muy julli ci géej gi, bu dëkkoon Ndar mbaa Mbuur mbaa Ndakaar, dañ naan mënoon na ndox bi muy doon tu tànk, waaye Tuubaa la dëkk. Foofa moom dex gu ñuy jànge fee sax amu fa. Li ngeen di mën a weddi weddi. Mbaa Yoof gii dëkkut foofu fenn, jàngutum ndox. Aw fit wu ànd ak gëm Yàlla gu dëgër la Sëñ Tuubaa wàcce ci ndox mi. Sëñ Musaa Ka way ko ne ko kàbbar ca géej ga, delluwaat ca gaal ga, goreele tee rey noon ya, diigal gaal ga, xaataltu fil bahri jëwoon ca Congo. Ah, kenn du ko tollanti, nee leen ma gongo. Moo tax kuy sàkkalum kem Bamba tey ci réew mi, da ngaa demul Gabon ca géej ga ak réew ma. Buñ leen le woon ko kaalawut dem maa yomba, sëriñ sëppay musóoru tey raamal Bamba. Buñ leen le woon ku sol mbaxane dem Congo, sëriñ sëppay marinière tey xëy ñoo gongo. Bamba budul ko nag yow, inspecté Faidherbe ba fa Ndar, sëriñ sa maajal ko tey suuxat der ba. Yow rek a génn réew mi naa radiitu, yaa tax ñu moom suñ bopp tey bay feetu. Feet gii Sëñ Tuubaa ko waral.
Islam ji sànku ji woon na Seex Bamba ko dab ci biiri noon, bennub sëriñ moo fi ne woon te moo di Xaadimu Rasuul. Fan ya fa Ndar koo def sëriñ danaa la man du moom sëriñ te duma woote ti cëriñ ku dul Bamba Xaadimu Rasuul. Bamba ni leen laa yesool.
Abdul Ilahi wa Rasul, Seex Bamba mooy seen dalil te moo di Xaadimu Rasul. Bégloo na bur Yàlla keroog fa Ndar, sagal na njool Màkka keroog fa Ndar, yëkkati alxuraan keroog taxaw di Xaadimu Rasul. Allahu akbar, jàmm wax ca Ndar. Moo tax Sénégal am jàmm, kon waa Sénégal sun gore woon sant Xaadimu Rasul. Sëñ Basiru, waaye damaa bëgg nag ngir jëmmi Sëñ Tuubaa na ko ñëpp neexal, ndax jëmm ji wallaahi asim léegi bi ni añ ci biir rek wax naa ko, nee naa bu ñuy waxtaani Sëñ Tuubaa wala ñu jàng xasida Sëñ Tuubaa yi maamam daraam du ko fekk. Maa ngi ñaan ku ko jox daal nu mu nee mu bari ak noo mën a toll, na nga ko ko jox ngir Sëñ Tuubaa, lépp ci liggéey bi la bokk.
Jërëjëf. Dafa mel ni sëñ Abdou Lahad bëggul yëf yi aj ñu ne ca kaw rek. Waaw. Sëñ Tuubaa sun boroom ba tey maa ngi lay wax ci li ko Yàlla defal te defalu ko kenn. Gis nga sëñ Abdou Lahad, koo fi dégg ci mu dib sëriñ mbaa mu sosu tarixa, bu yent bi dikkoon tey mu ñàkk ay taalibe. Bu yent bi ñibbisi waatoon Omar Bamba dikk am fee kër sunu ndey ya, ñoom Sayyidatuna Aïcha, Sayyidatuna Khadija, saxaaba yëpp ñu xam ne kii mooy yonent bi, ñëpp ay ñàkki taalibe ba mu des sëñ Tuubaa. Gis nga murit yi, bu yonent bi dellusi waatoon ànd ak Yàlla duñ xàcc, sëñ Tuubaa la ñu àndal. Billaahi wal kitaabi. Siyaare ji dellu dem ba ñëw. Waaye murit yaa ngi dem Màkk dikk naan cey sëñ Tuubaa, man de la ma fa gis damaa gën a yéemu ci sëriñ Tuubaa. Kon sëñ Tuubaa moo moom aw nitam. Dafa wax sëñ Amsatu Jaxate ne ko lu garaaw a ngi noonu nag. Daa xëy suma ne ana Xamsatu. Sëñ Amsatu dikk fekk sëñ Tuubaa ci melokaan woo xam mosu koo fekk, mu bëgg a dëppaat. Sëñ Tuubaa ne ko Xamsatu yegsil. Mu yegsi. Mu ne ko Xamsatu, ku am puutar mooy bali fital. Ñi dëkk Daaru Musti xam nañ ko. Ku am puutar te mënoo jam, wala man am nga puutar, man ngaa jam waaye ñemewoo àll bi, nooy def? Sëñ Amsatu teg ba jag, sëñ Tuubaa ne ko da ngay seet ku am ku mën a jam ba noppi ñeme àll bi. Mu ne teg, mu ne ko dugg naa ci àll bi ba dellu si, mbooleem rab bu fi amoon njariñ rëbb naa ko andi ko, mi ngi nii. Bamba fetal rab wa, maam Cerno fees ko, dogte ko, togg ko, ñëw leen ñu reer ko, ñamadi leen ko. Gaa yi lii aw ban la, mbanaga laalaguñ ko, junniy ñay la. Mbooleem rab bu amoon njariñ andi naa ko, mi ngi nii. Daan ne ko leen rek ca des. Sëñ Amsatu ne ko Mbàkke lu mu doon? Mu ne ko raxasu ba set wecc te dikk sukk ci rëbb mi. Sëñ Amsatu ne ko ma sañ naa laa dagaana. Sëñ Tuubaa ne ko sañ nga ko. Mu ne ko Mbàkke dama lay ñaan luñ takk takk takk, ne ko suñ takk gi Yàlla nu ko bindee mënuñoo set. Sëñ Amsatu nag ku dégg sëñ Tuubaa la, mag ñi dañoo mat a ñaanal ndax ñoom ñoo tax ñu mën a jariñ sëñ Tuubaa. Dane ko suñ takk gi Yàlla nu ko bindee mënuñoo set. Sëñ Amsatu, sëñ Tuubaa ne ko waaw. Mu ne ko te suñ takk gii mënta takkal sa set gii. Sëñ Amsatu ne ko waaw. Mu ne ko sa set gii suturaal na suñ takk gii. Sëñ Tuubaa ne ko waaw. Mu ne ko Mbàkke danoo bëggoon nga may nu nuñ mën a mel mën a sukk ci rëbbu mi. Sëñ Tuubaa ne ko soob na Yàlla. Soob na Yàlla la ko wax. Daan ne ko Xamsatu, loolu sax taxutoon ma woo la. Seydina Jibril dafay dikk léegi doon ma xamal ni bis ni ki tey bu fi dikkatee siyaaree ko tax a jóg, waaye du ndigal lu may jox si. Yàlla génne na ko ci sama diggante ak moom ba mu set wecc, lu mu ko ci wanante mu seey ni karaw di seey ci ak tàkk-tàkk. Daan ne ko lii kun bi kun sarmadan wajal masiri yasa jawfal fara lil wara misal maharina. Waaye déglu lam ca teg nag. Sëñ Tuubaa ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bis ni ki tey bokkaale Yàlla gi suñ borom gën a bañ mooy tudd ma tudd keneen. Ne ko mbaa du ngeen ko def? Mu ne ko loolu xalaatuñ ko woon sax. Mu ne ko na ngeen ko moytu bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Tuubaa kenn la. Ku ko bañ wàccalub liggéey, maa ko wax man Ahmadul Basir. Ba ma amagul xaalis sax daawuma négocier ci sëñ Tuubaa woo, rawat naag léegi bi ma amee xaalis. Man murit laa bu am xaalis man. Sëriñ bi kenn la, maasam mës la am te du am, moo jiitu sang ya des fois dégg ak yi nu gis. Mboolem sëriñ bu ko def maasit na sàkku ku mel ne Seex akay Ibra Faal ak Ibra Faati nu gis. Sëñ Moussa, sëñ Bay Jaxate ne nangu naa nga ni sëñ Tuubaa amul morom. Ñu ne waaw, mu ne waaye andil ñaar nag teg ci taabal ji ma gis. Su ma ko gisee d'accord naa. Ñu ne kan? Mu ne da nga indi ku mel ni Ceerno Ibra Faati. Nga wër a wër a wër a wër a wër a wër ba sonn, ne ko mënta nekk. Mu ne du tax ma gëm, andil ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridina.
Mooy sa biigi Kumba Fall, Amadou Fall, Seer Njaay, Biram njëpp ma ca ngaay, góor jëpp bàyyi la la Fall, maami Cheikh Modou Fallou Fall, toxorang mbambaan gi, wékkoolu gi, daj dëpp gi, maami góor ñi, jigéen ñi, jëkkëri góor ñi, sëriñub sëriñ si, taalibi sëñ Bamba bi, yaakaari ku Yàlla bind tam nar a texe. Yaaram Mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko Yaaram Mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko yowmal xiyaam soppeeku la fa ñëpp baaxoo, koo ne yow, mu ne la du man. Ne ko Yaaram Mbay doom, yowmal xiyaam bu ñu fa àggee nee leen ma Ibra Fall yow ma ni mën a taman lay doon. Wutal ko mel noonu andi. Gaa yi ne ko mënuñoo, mënta nekk. Sëñ Bay Jaxate ne kon sëriñ si yéen a ngi nii, tee ngeen a xëy daje bis te dikk def nii nu def, jébbal Sëriñ Tuubaa seeni kurus. Ñu ne ko lu tax? Mu ne day yokku diine, di ful wërsëg, tey guddalu fan, di fekk lor ak kër kër ak tartar. Ku weddi na mos, ku mos mu siiti ko. Mus mu siit mooy li nga mus mu neex, nga ni may leen ma ci bu jeexut. Daan ne ku mus mu siiti ko ngir suukar la, waaju ko mus mu siiti faw musal bul faale yow ko la xas ku fas ni Bamba sa maasum bàyyi la dëgg, jugal ànd ak sa jëmm te dem lambar na del si nu gis lambar na yooya fa nekk. Ku mat dañ lay lugg ni ñu luggee jaan baa nga faatu. Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na ku bàpp ne sëñ Tuubaa sa moroomum baay la, waxul nag yow sa moroomum baay la wax. Abdoulaye nee na gone bu la tooñee da nga koy jéggi duma baayam ba mu xam ne yaa ko man. Kon ku fas ni Bamba sa maasum baay la dëgg, jugal ànd ak sa jëmm te dem lambar na del si nu gis. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax. Sëñ Moussa Ka ne ko man sax de awuma lenn lu may sax wax naan boo ko andee doon moroomum sëñ Tuubaa. Man xam nga lu ma wax man Moussa Ka? Ñu ne ko waaw. Mu ne sëñ Bamba du seen mappandoo, du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mii borom aras maas. Mujisaati rasool mooy sa xeeti xar baax. Xanaa yow daa Mbàkke gënee fu laa baax. Xawaarix ya fi yoneen ya daa xaree baax. Xaraatal nga ko waa Mbàkke Bamba yaa baax. Mujisaati rasool mooy sa xeeti xar baax. Xanaa kon daa Mbàkke gënee fu laa baax. Xawaarix ya fa yonen ya daa xarey baax. Xaraatal nga ko waa Mbàkke Bamba yaa baax. Yii yëpp boo gisee ñu ciy nab na bi dañuy murit day def lu mu jàpp ne sëñ Tuubaa war na koo bëgg rek mu ne ca. Fi ne buñ jàppoon ne sëñ Tuubaa bëgg na football, buñ xëyee ñun ñëpp ay kilote la ñuy sol sang si. Fi ne sëñ Tuubaa dong lañ bëgg. Buñ jàppoon ne sëñ Tuubaa football la bëgg, bu ñuy xëy di ko jànge. Dinaa wax ni maxtu yi nuy takk dañoo jàpp ne sëñ Tuubaa maxtu lu bëgg, waaye gis nga buñ bëgg bu sëñ Tuubaa bëggoon béy jëndi nag, buñ subaa ñun ñëpp seeraas la ñuy dem wut béy jëndi nag takk. Ñun amuñu bëgg, amuñu bañ, sëñ Tuubaa la ñuy wër. Sëñ Moussa Ka loolu la wax. Cheikh Samba Diarra Mbaye wax na di moom ku pànk la, ndax daa xëy rek dajale gaa yi cey sama woote bii. Ku xëy mu tabbi am noppam tamu yi tangam lu def boppam ku doy xolam ba mbaa lëkkul ba xam. Ñu ne ko koy waxal? Mu ne mbooleem alaaji laa di woo, booleeg muqaddam laa di woo, booleegi seex ku ma ci woo na ni labbayka mbaa na xam loo leen di doye. Mu ne di leen yëgal ki ma fi gis, ki ma fi gis ku ko fi gis te andul ak moom ku ko gis gënu fi mbaa sëfal xorom. Na ngeen ma laaj ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis, dal leen di ànd ak ki ma gis bu kenn dégguma turam. Say xusuyooxi Ahmada, kii moo fi tegtal Ahmada, di fi tagg Muhammada ba mu dugal ko biir këram. Cheikh Ibrahima Diop la Masari ne du ngeen ma may wax ci ñaari baat? Ñu ne ko waxal. Mu ne bërit moom arab la wax ne inirtaaha murtaahun, inirtaaha murtaahun li max nan yasurruhu fa inni li Tuuba aw ila Mbakke raihu wa ama gada gadin ila Misra raihan fa inni ila daari salaami la raihu. Cheikh Ibrahima Diop Almasar nee na bu ngeen gontoo wuti Misra mbaa Makka mbaa Madina ngir di fa wuti lu baax, nee na fii laay resté, du ma ci paasante diggante Touba ak Daaru Salaam. Fi la ngënee li Yàlla yëpp dina ci Cheikh Amadou Bamba fi nekk. Ñu ne ko Masar, kooku nga wax moom mooy kan ba war a am loolu? Dañoo bëggoon nga misaal nu sa sëriñ bi ci yeneen sëriñ si. Mu ne aka yomb, ne leen inna suyuuxa nujuumun yustadaau bihim wa anta samsun liman la bi xadib sara. Sëriñ si yéen ay biddiw ngeen. Biddiw nag léeg-léeg am na biddiw yu dut feeñ, xam nga bis yu dut feeñ bisu set, léeg-léeg mu xuuy fii, léeg-léeg mu dëggaat. Ñaare sax bu niisee di waaj a taw noonu biddiw yi duñ far feeñ benn yoon. Waaye sëñ Tuubaa jantum njolloor la moom. Fii ne boo bañee sëñ Tuubaa naan jant bi du ma xool damay gëmmu, say bëtay tàng nga xam ne jant baa ngi dox, yow yaa doxul. Waaw, noo mën a def rek xam ne sëñ baa ngi dox moom. Loolu Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi wax. Sëñ Mour Diaw Paxa sultaan arifina billahi ne leen waa gars yi du ngeen ma ci may ñaari baat? Ñu ne ko duggal. Mu ñëw daan ne ko antal xadimul fardul lasi laa yujmau wala yusanna bal xayruhu yujmau. Yow kenn nga sëñ Tuubaa. Ni ko ku dul yow am nam ñaareel mbaam ñetteel. Ne ko bokkoo ci kuréel ñu di limaale, waaye bal xayruhu yujmau, ku dul sëñ Tuubaa ci kuréel gi la bokk. Lu waaye garaaw garaaw nag bu booy lim gars yi ba nga boole ko ci de. Course bi xam nga ko jël pee, Yàlla arbitre course bi. Li ñuy course mooy ko dàq liggéey yonent bi. Sëñ bi ne damay daw ba yàgg am ko ma gàll loxo, ma ne gees nekkat suñu borom, mu ne Ahmad taxawal, jël nga pee. Ma ne qadamani llahu ala alqudaami bil Mustafa musabbitil aqdaami, allahu qad jaalani qadima bil Mustafa allasi hawa taqdima. Cheikh sëñ mu Diop moo wax loolu. Te ñii ma lay wax ne kenn ku nekk wàlliyu nga. Sëñ Baaram sëñ Tuubaa du ngeen ma may wax ci saabaay? Ñu ne ko dikkal, war nga cee mën a wax di. Sëñ Baar ne huwal imaamu alladi maa xaaba saailuhu fa saailu sayqi yahwi faaxama sala daka alqadimu allazi najal muridina min kaydil maridi fa asu suula wal malala. Imaam.
Ji nga xam ne bu déparé wuti nguurug Yàlla ga, wenn wali du sañ a raf ci lu dul ndigalam, bu rafee ñu dégraté ko. Imaam joojo mooy Cheikh Ahmadul Khadim. Sëñ Tuubaa mooy jiite góor Yàlla yépp, sëñ Baara ko wax. Alaaj Fallu Mbàkke ne ko: "Waaye yéen du ngeen ma may max?" Ñu ne ko: "Duggal." Mu ne: "Yaara iman misla sayqi mahlan falasta taraahu. Tabaarakallaahu man fil anaami xawsan jalaahu." Yow mi jug di wër ku mel ni sëñ Tuubaa, defal ndànk nag. Mahlan mooy bul dugg avion, bul dugg saxaar, bul sol daal li weñ, bul dugg fas, bul dox jëm fenn. Nga ne ko: "Sëñ Fallu, lu tax?" Mun la: "Falasta taraahu, noppal sa bët du tege ci ku mel ni sëñ Tuubaa, ndax Yàlla da koo bindut. Yàlla moo bindut ku mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul." Loolu la waykat ya wax. Gaa yi naan ku gis sëñ Tuubaa dem àjjana, ñii nañ ku sëñ Tuubaa jiite ak julli nga dem àjjana, loolu yàgg ngeen ko dégg. Ñii ne ku jébbalu ci sëñ Tuubaa dem àjjana. Sëñ Tuubaa dañ ne kum jiite ak julli nga dem àjjana, waaye demewut noonu. Sëñ Tuubaa buy julli, ku taxaw ci ginnaawam képp, boo julliwut sax doo dem sawara. La ci dama la ci andil xissa bu wér. Dafa am benn géwél bu feesaani woon, dem ñu may ko morsat ndawal. Tam ndawal, xam nga ni léegi bi sëñ Tuubaa ñëwee lay fi yomb rek, ngeen yaakaar xam nga li ngeen añee fii ba mu des nii, bu leen ko teg lu yomb noonu noonu rek de. Sëñ bi jàpp di laataa sëñ bi yombi wutoon noonu, boo ko mosaan a lekk daa wóor a xasu, ndax boo ko nettalee duñ ko gëm. Da ngay tàllal sa loxo ñu xam ni mos nga ko, muy xeeñ soos, ñu soog laa mën a gëm. Fii ne yi fi sëñ bi andi daa bari. Bi mu feesaanee ba dëpp, ñu may ko dogu ndawal, da koo def ni ñuy def ak ndomba, mooy dafa laxas ndawal gi ci ab morso, laxasaat ko ci beneen morso, takk ko ci ndiggam, wàcce yére bi. Fekk sëñ Tuubaa muy jiite ak julli timis, mu jàpp, mu julli ca julli ga ba noppi, dem këram, tàmbali di togg ndawal gi. Bi ñu jullee gee ba bi ñuy julli fajar mënta ñor. Mu tiit nag, dem ci ab sëriñam ba jébbuloon, wax ko ko. Sëñ ba ne ko: "Bi nga jëlee ndawal gi, foo jaar?" Mu ne ko: "Ki ñuy wax sëñ bu mag bi, borom xam-xam yi li ñu ixtilaaf yi di bari bari, ñetti moom kenn wuteegu ci. Ñett yi ma lay bëgg a wax, ñëpp d'accord nañ ko. Sëñ bu mag bi, am na ñu juddu woon lu jiitu 1853 di kon bu dee ay at la ñoo ko mag, waaye la dik sëriñ lañ xamut moo xam ko, moo tax mu mag leen." Daa am ñett naar ñëw Cheikh Ibra Fall ci sëñ Tuubaa, mu boole leen 700. Naar bu mag bi féex bay bëgg dee, jël ñeent jox ki ci des 200, jox ki ci des 500 bi. Muy xuloo ba ñu yeggaat sëñ Tuubaa, mun leen: "Dem leen Ibra Fall atte leen, déggal ni Cheikh Ibra attee." Daa dikk jëlaat xaalis bépp ne leen: "Yéen ñett, ku ci ëpp lu mu gis sëñ Tuubaa?" Naar bu ndaw bi ne ko: "Man gis naa ko ñetti yoon." Naar bu mag bi ne benn yoon. Ku mag ñaar, mu jël ku mag ki jox ki gis sëñ Tuubaa doon xale te gis ko ñetti yoon la jox 400, ne ko moo leen mag doom, moo leen ëpp lu mu gis sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ bu mag bi ñëpp d'accord nañ ci. Beneen bii ma lay wax, ñëpp d'accord nañ ci. Ki demoon géej, boo bindoon ab leetar def ki moon demoon géej, maami sëñ Daam Atta lañ ko yët. Xam nga lu tax? Pourtant biig mool yi dem nañ géej, napp nañ ay jën, am nañu ci añee sax. Lu tax buñ nekk demoon géej duñ leen ko jox ñoom? Lam def ci géej gaa tax. Dañoo bokk lu ñu wuti woon géej. Kon ki demoon géej ñëpp wute nañ ci. Xaadim Rasool, Seydina Omar ku mu doon liggéeyal? Ousmane ak Aliou, Seydina Abou Bakrin. Waaye Xaadim Rasool ab garaat la sëñ Tuubaa la ko Yàlla tappal. Mu ne ko: "Romb naa sëñ bu mag bi muy jiite julli ba ma bokk ca julli ga. Sëriñam ba di ko ragal Yàlla ne ko kooku bu kàbbaree lu ko féete ginnaaw du lakk, moo tax ndawal gi mënta ñor." Taalibe ba ne sëñ bi: "Nga ni?" Mu ne ko: "Kooku bu kàbbaree lu ko féete ginnaaw du lakk." Mu ne ko: "Noonu la demee?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Man bàyyi naa ci yow, damay dem ca kooka. Waaw, foofu nag laa jëm, ndax man bañ a lakk doon ko taxoon ma ànd ak yow. Comme foofu la fi nekk, yow moom nan tàggoob yóbbal." Am na sax bi yoonu murid di tàmbali, am koo xam daa daje aw nitam di leen soññ, ne leen: "Na ngeen moytu ceeli yi këfe këf leen." Benn taalibeem ne ko: "Waaw sëñ bi, ñuy ceeli yi?" Mu ne ko: "Yoonu murid wii di yëngu." Mu ne ko: "Ah, mu ñooy ceeli yi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon yow sëñ bi, ba nu dalee toog ci yow ba léegi weesoogun ay cuuj ba ceeli yi duñu këf." Sëñ bi ne teg, mu ne ko: "Man banaa damay dem ci ceeli yi di këfe, waaye dootuma too doon ab."